Jërëjëf Pape Cheikh. Mbokk yi, dal leen jàmm ci xibaaru 8 waxtu yi. Ñu tàmbalee ko rek ci ubbi teg audience solennelle cour et tribunaux mu ngay am ca Cour suprême ci njiitalal président de la République Macky Sall. Moom mooy président Conseil supérieur de la magistrature. Thème bi nag ren mooy collectivité locale ak contrôle de la légalité. Kii liir boobee thème mooy Birame Sène, nekk substitut procureur ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Dinañ ci dellusi ci suñ xibaaru digg bëccëg yi. Des ba léegi wàllu yoon ak procès Victor Sadio Diouf, moom moo jiite woon MEL di Mouvement des élèves et étudiants libéraux bu Parti démocratique sénégalais. Nëgë ni daaw nag lañ ko jiiñoon ne dafa taal biisu Dakar Dem Dikk, ba tax tey lañ ko fas yéene àtte ca tribunal correctionnel bu Ndakaaru. Ñu wax ci Parti démocratique sénégalais. Démb nag seen comité directeur daje nan. Ñoom nag ñi ngi wane seen jàppalal Omar Sarr min tëj ci kaso bi ginnaaw ba mu tuumalee ci président Macky Sall ci mbiram Lamine Diack. Ñoom nag nee nañ la Omar Sarr wax baamtuwaat nañ ko ne danañ ko wax jàppale ko. Ñoom waa PDS it, Abdoulaye Wade soññ na leen ñu gën a takku ngir defanteeg régime bi, ngir rek képp ku ñu tëj ci kaso bi nga bokk ci boobee parti ñu daal di lay bàyyi. Ñu ànd ci ak Pape Fara Gningue.
Daanaka responsable Parti démocratique sénégalais yëpp ñu ngi woon ci réunion comité directeur bi. Nee nañu kàddu yoo Omar Sarr yëkkati ba ñu tëj ko kaso, ñoom ñoo ko wax te ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaaw.
Mooy membre comité directeur yëpp, ñoom ñëpp dañoo jóg taxaw ne li tax ñu tëj Omar Sarr kaso naan dafa def faux, usage de faux. Nguur gi nañu xam ne comité directeur bu Parti démocratique sénégalais, lépp lu nekk ci déclaration bi nga xam ne Omar Sarr dafa def lu dul wane ko publier, ñun ñoo ko wax, ñun ñoo ko bind, ñun ñoo ànd ak moom, ànd ak parti bi ci loolu.
Ak comité directeur boobu nag, kii di Cheikh Tidiane Sy moom moo ko jiite woon. Nee nañ taxaw nañu timb nag ngir libérer seen prisonniers politiques yi.
Di waajal li nga xam ne ci lañ dëgmal, mooy ñii nga xam ne teg nañ leen loxo, muy ñoom Omar Sarr, ñoom Karim Wade, ñoom Toussaint, ñoom Victor ak xale yi nga xam ne seen xeex ak seen jàmbaar moo tax te ñu téye leen rek pour faagaagal Parti démocratique sénégalais. Cheikh Tidiane Sy nee na Abdoulaye Wade moo ko wax ne nañu yónnee message yu na parti bi taxaw déglu ko.
Mbiru Lamine Diack ñu ko doon waxtaani, bu ñu sukkandikoo ci ki yor kàddu Parti démocratique sénégalais, nee na yoon nag dafa war a sëgg ci li nga xam ne moo nekk nguuru Macky Sall boobu, bu dee seen campagne xaalisu ger lañ ko financé.
Affaire u Lamine Diack, wax na ne Lamine Diack ci boppam moo wax ne alal ji nga xam ne jëlee na ko ci ger ci wàllu athlétisme mondial, daf ko jox jël jox ko opposition bi nga xam ne moo fi nekkoon di ko xeex moom Ablaye Wade. Mu nekkoon benn complot bu rëy ba ñu jëlee ko fi en 2012. Loolu, au-delà du fait que xaalisu ger dugal nañ ko ci wàllu politique, muy loo xam ne ci domaine droit la, domaine judiciaire la, tribunal yi ñoo ci war a wax. Dafa am beneen question boo xam ne moom waroon gën a soxal askan wi, rawatina ñi nga xam ne ñooy juristes yi, mooy légitimité nguur gi.
Ñi bokk ci comité directeur bu Parti démocratique sénégalais nag, ñoom ñëpp ne ñu ngi ci ginnaaw Omar Sarr, te nag mooy wéy di des coordonnateur parti bi, te ne nag njiitu réew mi mënu la noppiloo.
Léegi ci wàllu woowu, ñii di comité d'initiative intellectuelle di ay boroomu xam-xam te professeur Malick Ndiaye jiite leen, ñoom it démb doon nañ amal benn ndaje bu ñuy wax forum citoyen. Ñoom nag kenn ci ñoom daal dina fa yëkkati kàddoom, sàkk ci nguur gi rek ñu bàyyi ñin jàpp ni ay détenus politique lañ te ñoom bokk ci Omar Sarr bu Parti démocratique sénégalais. Ñu déglu ci Insa Diallo, membre la ci comité initiative des intellectuels yooyu, ci micro Mame Biram Diouf.
Omar Sarr la mu wax mooy li journal Monde wax ne Lamine Diack indi na fi xaalis boo xam ne bi xaalis bu jógee ci Russie la, dopage bi la. Xaalis boobu warul tax ñu gagné élection. Xaalis boobu su permettre ñu gagné élection, xamal ne élection yooyu baaxuñ. Omar Sarr dañ ko war a libérer immédiatement, sans condition, sans condition. Élection yi ñëw jarul sax ñu koy wax, nit ñi xam nañ, nit ñaa ngi noppi, xam li tax ñu noppi. Ñu ngi xaar ba waxtu bi jot rek di ngeen seet que naxe bi romb nañ.
Yooyu élection ba léegi nag seetlu na ni njiitu réew mi saa yu ci wax rek da ci boole xaw a mer, ndax àndul ci ñi nga xamante ni dañuy yëkkati mbir yooyu di ko def pression ngir mu daal di wàññi mandaam, ndax nee na moom bu jotee rek dana ko def. Ba tax na kenn ci waa APR di Maël Thiam, nekk coordonnateur parti bi, moom jàpp na ni rek ñi nga xamante ni daal ñooy wax loolu di defoon ko ci yoon. Moom nee na ànd na ak président Macky Sall ci génn bi mu mujj génn ngir daal di soññ nit ñi ñu dakkal boobee débat boo xamante tamit ku ñi nga xamante ni mooy Journaliste bi di Pape Amadou Fall nee na amul benn yoon ñu koy def boobee débat, wante nag ñin ne ñoo ci addu moom mooy waa APR yi. Ba tax Pape Amadou Fall jàpp ni est-ce que wàllu yar am na ci boobee partem déet. Ñu ànd ci ak Alassane Ba ak Diafara Ba.
Administrateur bu APR fekk ci njiitu réew mi Macky Sall ci xalaatam, mu gis ne itam ab débat bu amut solo la, comme moom nag directeur bu publication de la Gazette.
Jaadu na mu woote waat ni citoyens yi nañu delloo ci seen xel, óolu suñu bànqaas yooyu te xaar ba suñu bànqaas yooyu wax li nga xam ni moom la ñu xalaat ci coppite yooyu président bëgg de la république bëgg a andi.
Ci fànn boobu, yaakaar naa ne coow li jaratul muy bari. Nañu bàyyi ñaari kuréel yooyu bu ñu yëkkati li nga xam ne moom mooy seen kaddu. Su fekkee dañ ne dañuy wàññi, falilaahi alhamdu. Su fekkee dañ ne dañuy yokk, Macky Sall ci boppam xëy na am na fa nga xam ne fa la ko seen Sénégalais yi di xaar.
Mu di ab débat bi nga xamante ni du opposition kese moo ciy wax, wante biir APR sax ay responsable itam dañ ciy waxtaan, ndax mun nañu wax problème de discipline la.
Tegaguñ ko ci biir parti bi waxtaan ci pour taxawal ci benn position, te loolu mënoon na ko def mais defu ko, ndax dafa xam ni bu ko defee rek coow li dana mel ni tulee male. Moo tax mu bëgg ñu dellu ci liggéey bi, te wax boobu mu wax askan wi yépp la ñaax, yemale ko, yemalewu ko rek ci parti.
Yeneen i baat ñooy jóg wane ni la Moustapha Cissé Lo àndutoon, ñoom it foofa la ñu taxaw. Bu la neexee nga ni ñi de dottuwuñu wala amuñu yar ci wàllu nga xam ne moom mooy ànd bi ñuy ànd ak seen kilifa, wala boog nga gis ko rek ni que ni nit mën a amee sañ-sañu ne lii laa bëgg, nit war naa mën a ànd ak moom nekk ci wetam ndax ay nawle lañu, moom it am sañ-sañu ne noonu nga ko waxee day ànduñu ci.
Njiitu réew mi Macky Sall dal itam presse nationale di wax ne ñàkkum programme moo waral ñuy développé ci mbir mi.
Mën naa nag soof ci bëtu ki nga xam ne tey moom mooy njiitu réew mi, ndax moom daf koo dog ci wàllu boppam. Su ko dogee te am ñeneen ñoo xam ne yitteel na leen ba léegi, ñooñu faaw ñu déglu leen. Presse bi kon fànn boobu amul kenn ko xam ne mën na leen wax ni fii moom mooy doon seen jaaruwaay, seeni gët fii kese ngeen ko yemale, mënta na ci àdduna.
Président Macky Sall ci wax ji ñuy wax wàllum wàññite mandaam, jëlee ko 7 at yóbbu ko 5 at, wax ji mel ni lu ko soof. Pour Pape Maël Thiam nag, génnub njiit réew mi ginnaaw ziyaaram bu mu doon amal ca famille omarienne fële ca Louga, jàpp ne génn googule dafa jëm ci yee lii di conscience citoyenne.
Ci wàllu njàng ak njàngale, grand cadre syndicat enseignant bi Mamadou Lamine Dianté ñoom nag jiite nee nañ dinañ déposer préavis grève fii ak weer bu gouvernement bi indiwul ay tontu ci ñaxtu yi ni ñaxtu dinañ yëngu yëngal boobu tëkku nag xaw a tiital élèves yi nga xamante ni daal ñoom dañuy sàkku rek ci ñaari wàll yi, ku ci nekk la nga digg woon nga def ko ngir la fi xewoon daaw bañ fee xew, ndax bu grève amee ñoom élèves yi ñoom ñoo koy yëg. Ñu ànd ci ak Aminata Mbare Sow, Modou Diop.
Élève la ci classe première S2, wante fu mu toll ni Fatou Mbacké Fall mu ngi am xel ñaar ci naka la nar a entamé année prochaine, ndaxte dafa war a préparer bac. Li ko waral nag mooy syndicaliste yi nga xam ni tàmbale nañu ne dañuy dem grève bu ñu fajul seeni soxla.
Grève yu bëri yi daf ñuy pénaliser ñun si lu bëri daal, parce que soo deful cours déjà yow yaa ngi perte temps, benn cours boo raté rek perte nga lu bëri.
Bu weesoo débrayage bi waa CUSEMS amoon fii, waa grand cadre bi nga xam ni Mamadou Lamine Dianté moo ko jiitee di yëglu, ñu jàpp ne mën na am fii ak fan grève yi tàmbali waat.
Loolu moom buñ ko déggee tamit dañuy tiit, parce que élève terminal bu nekk bëgg na programme am terminé ba mu mën a dem examen ci jàmm.
Bu fekkee grève am na moom dina métti, parce que élève bu toog tey jàngul moom dina métti moom trop, te dañuy soxla ay explication yu normal pour mën a kii continuer.
Am nañ si tiitaange moom, ndax ñun li ñuy gënal moom mooy ñi jàng, xam nga, fexe nuñ jeexalee programme bi, ndax l'année prochaine incha Allah ñu ngi war a jëm terminal, te bu dee grève bi tamit du ñu arrangé quoi.
Lenn la élèves yi bëgg mooy année scolaire bu dal, loolu lépp nag ci waxtaan.
Ñun élèves yi, que ñu nekk dans le privé ou dans le public, ñun suñu yoon nekkul ci seen problème ak état bi. Seen problème ak état mën nañ ko régler autrement ak ay réunion, mais pas ñun ñuy pénaliser suñu moroom yi nekk ci privé di jàng, ñuy nekk ci public di grève et tout.
Moonte fi mu toll nii njàngale mi lépp a ngi jaar yoon, programme bi tamit ñu ngi koy dérouler ni mu waree ci yenn collège ak lycée yi. Fi mu toll nii ñu ngi ci programmation examen premier semestre yi.
Jeexale Ko ak wàllu njàng, wàllu koom-koom ak UNACOIS di organisation commerçant yi nga xamante daal ñoom it àdduna ci nees war nañ war a def ngir Sénégal mën a bay di dundee ci wàllum ceeb ci atum 2017, comme ni ko président Macky Sall daal di digle woon. Ñoom nee na nag loolu foo pour mu am, faaw ñu daal di yokk capacité de production yi, maanaam ni bay ñu gën koo yokk, wante tamit dugal ci entreprise yi ak ñi nga xamante ñooy secteur privé bi ngir ñoom it ñu mën cee bay seen waar. Ñu déglu ci Ousmane Sy Ndiaye, moom mooy secrétaire général bu UNACOIS. Àdduna it ci taux de croissance bi ñu jàpp ni daal 6,4 % la ci atum 2016, comme ni ko kilifa yi waxee. Moom mi ngi àddu ci micro Mame Biram Diouf.
Assurer secrétariat général bi dafay metti ci dégg-dégg, mais ci gis-gis jàpp nañ ni dina woyof, parce que li koy woyofal mooy tey fekk nañ fi ay mag ñoo xam ne mag ñu baax ñu ouvert lañ. Tey ñoo ñu teete ba ñu agsi fi ñu agsi, te yaakaar nañ ni du ñu bàyyi rek ñun ñu dem ak suñu bopp. Problème mu marchand ambulant yi mooy li ma waxoon sànq rek. Ñun depuis 2008 jógunu di discuter saa fu ñu amee yenn jafe-jafe yi, mais par contre comme secteur la boo xam ne aussi il faut ñu wut ci benn organisation bi pour mën leen dimbali, waxtaan ak autorité locale yi, administrative yi, waxtaan ak ñoom. Loolu lañ ci amoon.
Jërëjëf mbokk yi, li moo fi tukke woon ci xibaaru 8 waxtu yi ci wolof ci Yeewu Leen. Ñi ngi leen sant di leen gërëm, bàyyi leen ak Pape Cheikh Diallo mu wéyal seen émission matinale. Jërë ngeen jëf.